Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ginnaaw ba Modou jigee ci problème yooyu mu amoon ak homme de tenue bi, Modou mi nga xamante ni moom chaque jour ak problème am. Modou moom du mës a jug ci ay problème ndax Modou dafa yemul benn place. Ci noonu Modou ci la xëyee daal di ñëw place am woyal liggéeyam comme nam ka daan defee. Modou nag bii paa dafa am jaaxle ndax weeru koor bi mu ngi avancé bu baax a baax, waaye nag clients yi nañ daan ñëwee bii paa ñëwee wuñ noonu. Ak Modou programme am yu metti yi mu am ci weeru koor gi ak après koor gi, te lépp nag mu ngi koy yaakaaree ci événement Korité bii ñu dëgmal, te presque sax événement bi commencé na ndax koor gaa ngi avancé. Waaye nag Modou nag ba léegi moom bilan wam lim amakum ci ay ñaw mataleegu ko. Ci noonu Modou ni mu toogee di xalaat ay problème am ci événement yi ak noonu mu demee rek, Modou ci la ko yaayam daal di woo ni ko Modou, li nga xamante ni yoo jotoon nga ko yónnee ci weeru koor bi jeex na tàkk ba fi mu ne nii ñu toog yow rek la ñuy xaar pour nga yónnee loo xamante ni ginañ ci sax mën a dogu tey, ndax li nga yónnee woon jeex na tàkk, instant yi daal yow la ñuy déglu. Ci noonu nag Modou ni ko nag meer instant yi daa xaw a dëgër, waaye nag xaaral fi ak ci kanam xëy na client ñëw, su ko defee ma daal di lay yónnee xaalis, su ko defee nga mën a matale foofu dara. Ci noonu nag Modou toog ak problème am rek, Awa daal di yegsi. Awa nag daal di ñëw bégee waa atelier bi comme nam ko daan defee rek, daal di ñëw nag ak ay programme am yu bees tàq tàq. Awa mi nga xamante ni moom saa yu ñëwee ak lu beesam. Awa ci la ñëwee ni Modou, dama bëgg tey nga jox ma dara pour ma dem joxe avance ci yenn commande yi ma def pour préparation Korité bi, ndax moom instant yi minimum war naa yor benn 50 000 wala sax benn 30 000 boo xamante ni avance dong lay doon pour programme bi nga xamante ni moom lay waajal nii ci Korité bi. Ba mu waxee loolu Modou bii paa nag moom Modou dafa jommee jommee jomme ba li nga xamante ni la Awa di wax déggu ci dara. Awa tiim ko di teg ay programme am, lu ne mu wax, lu mu wax ba bàyyi rek teg ca leneen. Moom daal daa wax ba ci yàgg rek xool Modou xam ni kii nekku fi. Mu ni ko Modou léegi nu may def nag? Modou ni ko ndooy def ci lan? Mu ni ko programme yi ma la wax ni yëpp. Modou ni ko dama di la man loolu man dama koo talut. Tey nag Modou taq na fitam pour wax ak Awa, ni ko Awa man depuis ba koor gi commencé ba léegi ay problème rek nga may yokk, waaye teggiloo ma benn charge, bis bu nekk ak lu bees li nga may wax, loolu yëpp dama koo mun. Tey nag damay yónnee sama yaay xaalis, loolu laa tal, waaye instant yi nga may wax ni taluma ci dara, duma la jox dara, dara laa la joxut. Léegi ba Modou waxee ay fulaam nag ba pare, Awa tekk di ko xool, xam ne nag tey sawaay jéngu na, waaye nag Awa mii nag ku rëy pexe la. Awa ni ko léegi d'accord, doo ma jox dara, waaye nag tey bis bu weesoo te joxoo ma dara, na la leer ni man ak yow suñu diggante jeex na tàkk, fii lay yem. Te nag Modou bul ma mës a woowati téléphone rek, jël saagam daal di dem. Ci noonu nag Modou nag commencé nag jommi ànd ak jaaxle bu maga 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 mag. Waaye nag Modou toogagul sax am benn client bu daal di ñëw, daal di koy indil ay ñaw yu bare bari, ñaw njabootam ak lépp mu daal di koy indi. Waaye nag li ci garaaw mooy ki ko indil ñaw yi mooy nekk commissaire police bi nekk ci côté marché bi. Mu doon lu doy waar doy waar doy waar, ndax Modou jubul, ku mu jël sa ñaw mën na koo tàddeel, waaye nag commissaire bii nag du joxe ñaw bi ñuy tardé.
Ngeen bëggee xam nag fan la Moodu mujjee ak police bi ak ñawam mi commissaire wu police bi, topp leen épisode bi ci topp incha allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.